Music.
Yeah, Ouz bi DLB Kong Kong Kong. Paa bi bim ray xar mi tur bi ma joxoon na puus bi gém moom a ngénte waat joxaat ma tur bu bees uus bi yàggatul neem bi danga ko mini vidal carte rouge bi damay bindu loolay xalaat loolu ñoom dañuy flow ul xa mën la fondé rab bi moo tax ma juddu doon soow ñu boole ko laax ma ngénte gém bi gém bi ngénte neem bi. Ñëw ma pour neex la de, dama ñëw pour yokk ennemi. Booy da nga waaru mbaadu waaw maa ngi ak talent bu taaru man ni yu laa ci MCU bu may fël ngay daanu ki man ki la man maa ko man kun tegaat toog sa mbaanu. Rappeur bu mag si xel bu ndaw la MC yi di demee, mais rappeur bu ndaw yor xel bu mag tax ma gën leen a yéeme. 2 plus 2 égal lim lay jox laay def sa rappeur, mais taxul ma nopp ko foog mbëggee rab bi laa jox sama kër. 14 février yàgg sa série bi ngeen di Saint-Valentin, maa ngi teg bit sama MP ma gem bi di ko feete. Son bi de professeur loobe la kaay jël sa cours. Rappeur yi laa si dëbb bañ yooxu ni au secours tàng ni fuur yëngal naa si yuur jël riimi tour tegaat lu luur bañ may jaawle ak Tupac Shakur. Mujjee katu bool bu mujjee sukk fu mu jaar day mujjee kun boo ma bëggee xañ pee bi rek kooku ngay wujjeel. Maay booy bu mus bi jàppee seen MC yi xaaj yar leen. Booy li may teg ak li ngay teg wuute na lool ci biir gem moo tax fu us bi teew doo fa feeñ comme pusa si biir teen. Yow mi may déglu boo dee rappeur foo jaar découragé ndax dalay leer ni maa la ëpp talent mais découragé. Boo bëggee sa son saf ma rek de laaj nga sukkar géej gi Moussa du kunkaande xar géej gi bokkut ak xar géej gi. Dama mën bind boo koy duutal rek ferogo ijji freestyle bi sukkar rek la saag bi kaani laa fi denc ku nag dee ma xaar du ma teggi tànk teg naa sama tànk yii maa néga checking.